Leen ak jàmm, mbokk internet yi. Coow li bari na loolu si ñi nga xamante ni ñoo bokkee wala sax ñoo faree foofee ca coalition Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw nag ba ñu jógee si seen défaite boobee nga xamante ni am nañ ko si élection yi ñu génn, mu doon élection législative yoo xamante ni musul am si Sénégal. Maanaam naam sax am nañ li nga xamante ni ñooy majorité foofee ca Assemblée nationale, waaye nag élection yi ñu génn catastrophique rek la ñu mën a wax si li nga xamante ni mooy si coalition Benno Bokk Yaakaar, ndaxte boo xool rek dañ leen duma duma yu métti fii si Ndakaaru ak si banlieue. Waaye nag jamono ji ki nga xamante ni mooy Aliou Dembourou Sow, moom nag dafa joxoñ baaraamu tuuma ñenn responsable yu APR rek, maanaam daf leen ne muyu leen li nga xamante ni mooy seen mayo, maa leen maanaam joxewu leen au fond pour li nga xamante ni wala sax pour ki nga xamante ni mooy le président de la République du Sénégal di wuyoo si turu Macky Sall, ndax mu mën a am si li nga xamante ni mooy élection législative yi ñu génn lu ëpp 100 députés. Te bi yoon nag gisuñu ni benn yoon ñii di yenn responsable yu Benno Bokk Yaakaar ñoom rek génn ñu def li nga xamante ni mooy campagne bi war pour Macky Sall am majorité bu doy waar loolu foofee ca Assemblée nationale. Loolee sax moo merloo ki nga xamante ni mooy député Aliou Dembourou Sow. Moom nag bokkoon na ci député yu Benno Bokk Yaakaar, waaye nag bokkaat na ci ñi nga xamante ni ñooy député yu Benno Bokk Yaakaar foofee ca Assemblée nationale. Comme nu ko Rama Macky waxee rek foofee ca Pikine, am na sax ay leader yu nekk foofee ca Pikine muyewuñ mayo yi nga xamante ni dañ ko waroon muyee ci élection législative yi ñu génn ba Macky Sall am ndam. Loolee la Aliou Dembourou Sow di wone rek moom itam ci benn communiqué bu mu doon def wala sax ci benn entretien bu mu doon def ak benn organe de presse fii ci Sénégal. Nee na nag am na yenn leader yoo xamante ni maanaam yenn militant yu Macky wala sax yu Benno Bokk Yaakaar yoo xamante ni gisuñu dara lu dul jël, maanaam jël li nga xamante ni mooy fauteuil bu Macky Sall toog. Ñoom rek fauteuil boobee rek lañ bëgg a jël te toog fa. Ay traître rek la leen jàppee, maanaam ñoo xamante ni dañuy wor kii di président de la République du Sénégal. Moom nag nee na interdit wuñu benn yoon nga jël fauteuil bi nga xamante ni moom rek la Macky Sall teg toog ci. Yow nag waxuñu la benn yoon mënoo kaa jël, waaye nag bis boo koy jël na ànd ak li nga xamante ni mooy détermination ak éthique, nga xaar ba ki nga xamante ni mooy président Macky Sall jeexal li nga xamante ni mooy mandat am, nga soog a mën a jël fauteuil am toog si.